Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sama mbokki tukkikat yi, maa ngi leen di siyaare bu baax ci tolluwaayu jamono, ci yëngu-yëngu jamono, rawatina nun fii ci Afrique, rawatina fii ci sunu réew mi di Sénégal. Yéen sama mbokki tukkikat yi, bu ngeen nattee Sénégal, yëkkati ko fi Sénégal toll ak ñoom li ñu tal ak àddina bi fi mu toll ak li àddina bi tal, dafa wute lool. Àddina bi ñi ngi daw di rawale seen bopp, di rawale seenu njaboot, di seet crise bu bon bii naka lañuy def ba génn ci. Àdduna bi nag naka jekk démb ak barki démb dañ doon daw fexe ba seen loxo dara nekk ci. Te sa loxo nan la ci dara di nekke? Mooy nga am xam-xam. Saa boo amee xam-xam danga jekku sa àddina, lu dikk danga ko mën a maîtriser. Boo amul xam-xam, say loxo dara du ca ne. Te say loxo de bu ca dara nekkut, lu dikk man la. La gën a ñàkk fayda bu dikkee tardeel la. Li gën a soof, la gën a doyadi, lañu gën a xeeb, mbalit ma gën a nga xam ne nun Sénégal ni ñoo ngi xëy suba ba ngoon di ngawte ngawtee politique bu salte, di ngawte ngawtee loi boo xamante ni loi bu salte la, loi boo xamante ne bu njiitu réew mi génnoon ak kilifa diini yépp génn ne jëfe leen na góor ñi gedd jigéen. Ah, man de yaakaar naa nit ñi dañuy bañ, moom dañuy bañ ba tëdd ca naaja. Ñun ca lañ nekk di ngawte ngawte, élection guddi, élection bëccëg, campagne guddi, campagne bëccëg. Wallaay ndeysaan, mu yóbbu sunu fit. Boo xoolee image Sénégal bërki démb ak démb, semaine bi, te nar ko continuer rek ba kañ? Yow boo bëggul politique sax dañ lay fat, nga baarew, nga bloqué wu su lépp taxaw. Lu tax? Lu tax? Ñàkk am xam-xam rekk nag moonu laal. Te ñàkk am xam-xam boobu, merci, jërëjëfe Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Ah, man de xawma kan, waaye man de sant naa la ci sa taxawaay bu rafet ci sunu réew mi. Serigne Cheikh Gaynde Fatma, jërëjëf. Loo ñu bëggaloon rek tamuy lu baax, te mosoo ñoo bëggal dara lu dul lu baax, nga daj ci coono bu ne. Loola di tey teg nañ ci sunu bët. La nga nu bëggaloon, gis nañ résultat bi. Waaw, fi mu nekk nii ku am xam-xam raw nga. Loo ñu bañaloon ci ñàkk am xam-xam, ñàkk jàng tubaab, retard bu metti bi nu am ci wàllu jàng, nga xam ne ñun bu fekkee perte nañ wàllu jàngum tubaab bi, perte nañ benn njàng, amuñu benn diplôme fii ci Sénégal. Njàng mi yàqu, politiciens yi di ñu foye, kenn mënta génne askan wi lu dul politiciens yi génne ñu. Doomu aadama yore seeni doj, seeni yet, seeni jaasi, seeni xeer, kenn xamut lii lan la. Dara waralu ko nag lu dul la Serigne Cheikh Mbacke waxoon rek. Waaw, ñàkk am xam-xam doy na, doy na gàcce. Ñàkk am xam-xam doy na des ginnaaw. Ñàkk jàng àddina bi, ah, ku ci amee xam-xam tane na, waaye ku ci xamul dara bëgg a làqarti say àddina, nga bëgg ko def dëbbal dëbbal, bëgg yore jikko weñ, fu tooy nga tong, fu wow nga naaw. Wallaahi sunu àddina dana metti, ku dikk dana nu bëlëfe, dañuy continuer di nu bëlëfe, takk suñu biir ba réew mi wow, réew mi dëgër. Ñoo ngi nii tey fu la politicien woo nga daw di yeppare yeppare ci ginnaaw. Te yow kii yaa koy fal, yaa koy fal di falu la, yow yaa koy fal, yaa koy fay, saw ñaq ci lay dund, nga wàññi ko mu waj tëj loola sa kër, ngay daj loo xamante ñàkk jàng rek a tax, ñàkk am xam-xam rek a tax. Wallaahi soo demee ca français xam jàng nañ, duñ def ni doxale nii. Boo demee ci européen, rus nañoo campagne nii, rus nañoo doxale nii. Li yëpp nag sun loxo yi ñàkk guñu ñàkk tee diplôme. Sunu mag ñi yey nañ wala ñun yey nañ leen? Sunu mag ñi de yeyuñu, ndax noo ngi nii benn diplôme teguut sunu loxo. Ñoo ngi nii ne yàcc ne yasar di noyyi ci ngelaw li, amuk jaaxle lool, am tiitaange lool. Ñu dem ba dugg deuxième as, troisième as, quatrième as, dara teguut suñu loxo, te nu bëgg a tedd. Tey nu dee de.
Amoo benn métier, amoo benn xam-xam, dara tegul sa loxo, nga bëgg a tedd ci dundin wu jafe wii bu cher bii. Billaahi da nga mere ku la deful dara. Jëmm ji toll ni Serigne Cheikh Gaynde Fatma indi ay école, bëgg noo génnee ci réer ak réer ni mu mettee. Saa boo réeree niñ lay pasar pasare, niñ lay peesee comme soble, saa boo réeree niñ lay foyee, niñ lay dëggaatee. Ñi jàng ba amee diplôme nekk ay ministre ak député toog ci sunu kaw di def li leen neex, di dugg ci seeni kilim di fayeeku, duy seeni poos ba mu fees di ñu ko sànni. Te lii yëpp sëñ Cheikh bañaloon na ko, bëggoon na am gëdd, bëggoon na am respect, bëggoon na am dignité. Tey jii ak Sénégal a ngi xaaj ñetti xaaj, xaw ma ñett, benn xaaj bi daw nañ génn réew mi, lonko ji ca bitim réew, kenn mënta taxati ñu dellu si mukk. Benn xaaj bi dee nañ ci ndox mi, billaahi mu metti lool. Benn xaaj baa ngi nii di dëbbal dëbbali taf yëngal, benn xaaj baa ngi nii ñu di leen di koromp, benn xaaj baa ngi nii tëj seeni bitik ndegam am nañ ko, benn xaaj baa ngi nii topp ci politiciens yi, benn xaaj baa ngi nii ñoom mënuñoo dem, mënuñoo topp ci politicien, bëgg nañoo liggéey, gëmuñu lii, ñi ngi coincé wu tëj. Mbedd moo jëm ñu baare, foo bëgg a tukki karawaan yi baare mbedd yi, nga gis ay karawaan, ay camionnette yu rëy, musique bu xumb, bàyyiwuñ xel ci ñi feebar, bàyyiwuñ ci xel xale yi nelaw, bàyyiwuñ xel ci mag ñi nga xamante ni mag nañ, bàyyiwuñ xel ci naqar yi fi xew, bàyyiwuñ xel ci li fi xew, ubbi seen sonorisation. Ndax lan? Yow mi jàngut kaay fal ma, ma falu di fayeeku di def li ma neex. Serigne Cheikh Gaynde Fatma, man de maa ngi lay sant, maa ngi nii de, duggoon naa ca sa école ba de, sama nijaay Abdourahman loo dugal ma fa. Su ma amoon xam-xam de nii mu demee du ni demee. Tardé naa lool, xeebu naa lool, xeebees na ma it, sampuwuma, xawma nu may sampoo, demuma, xawma nu may def ba dem, tekkiwuma, xawma nu may def ba tekki. Te suñ ma bàyyi woon de, ña ma fa nekkandooloon de tey raw nañ ma. Ñàkk am xam-xam te bëgg a tedd, taf yëngal, dëbbal dëbbal. Ñu ne xaalis kenn du ko liggéey, des koy làqarti. Serigne Cheikh, man de xawma ku la dul sant, waaye sant naa la. Lépp loo nu bëggaloon gis nañ ko, lépp loo ñu bañaloon it résultat baa ngi nii. Ñu dem toog fële ne duñu jàng, xaw amuñu xam-xam. Moo taxit ñi am xam-xam ñi ngi nuy bëlëfe. Tey da ngay dem ba mujj ñu jël paaka teg ko ci sa put ne la signal baa ma rey la, nga signé wala ñu rey la, nga yóbbu ne ko bul signé mu signé, nga yóbbu ne ko signal mu ne du signé, te bu noppee dikk ne la fal ma. Ñàkk am xam-xam ak a metti, ñàkk am métier ak a bon, ñàkk a yeewu ak a metti, réer ak a metti. Da ngay taxaw ni yëngu-yëngiral mat sëkk, am ay at dugg sa deuxième as, troisième as, quatrième as, doo tekki dara. Lii nag nga nu bañaloon, lii nga nu bañaloon, bañaloon nga nu mbëkk mi ba tax nga bëggoon a def bay dunde. Bañaloon nga ñu réer gi tax fenn fu ne nga sam fay école. Noo ngi nii tey Mbàkke Bàlla, sant nanu la de, gërëm nanu la de, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.